Yo ko Coro Njaay te di te njome ale Mbagnick Ndiaye te la malam jambar dans le final poids léger Saga Omar Diène Sarr Belawbe, Mbaye Diouf Sary Ndiago. Waaw, Mbaye Diouf Sary Ndiago moo ñu féete gauche, Omar Diène Sarr maa nga naa on daan Diène Belawbe féete ñu droite, ngemboo ngembulu xonq li. Ñooy def final poids léger tey le 20 décembre 2025 fii ci Ngalagne. Nee naa loolu histoire dana bind. Mbaye Sary Ndiago, Omar Diène, la faceur de Belawbe. Daan la kii ndaanaan la, mbër la, na ko beele bi jàppale. Xale la, bëgg na li muy def te am na ci fula. Kon waaw, Belawbe fii kaw ngeen jàppale ko, mat na mbër kaar, macha Allah. Ndeysaan, Ngalagne, région de Kaolack, commune Ourour. Waaw, nag lañ leen tegal poids léger ak 50 000 francs CFA. Le grand champion Ablaye Mbengue baa nga naan Sofrigal, waaye duñ fàtte rakk ja moom ñoxor alias Mayga. Ndeysaan, waaye Aliou Sarr kooku suma doom baay la, du ma ko fàtte. Aïssatou Sarr kooku tamit doom na ci man, du ma ko fàtte. Di bëgg waa Ngalagne, ndeysaan, ak commune Ourour yëpp, Sangaay, Sañar. Waaw, Omar Diène Sarr, Mbaye Sary Ndiago daan na ko. Omar Diène Sarr Belawbe en finale, jël na ko. Omar Diène Sarr Belawbe jël na lamb Ngalagne. Omar Diène Sarr Belawbe jël na poids léger lamb Ngalagne ci ko Mbaye Sary Ndiago. Ndeysaan, jël na ma dëkkandoo ya, ñoom jantal men ñëw nañ mu tibb suuf jox leen, waaye Faraw déggoog le grand champion. Waaw.